La Solution mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi, ndoxum siti mu baax mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla, si kaw nga topp traitement bi, am na fii si bitigu Solution.
Am nañu hémorroïde.
Hémorroïde it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla, si biir ak si biti, si kaw nga topp traitement yi.
Estomac.
Estomac it bu baax a baax bu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom, si kaw nga topp traitement yi.
Asthme.
Asma it am na fii si bitigu Solution bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla, si kaw nga topp traitement yi.
Ballonnement.
Ballonnement it am na fii si bitigu Solution, toppal say traitement, bu ko defee loo romb fel.
Ballonnement bi nag foofu nga baal ma, ma benn point rek, dafa am ku ma ko mas a may, maa ngi la ko doon nettali. Ndaw si ni ma loo jox sama jëkkër ji. Xam nga ballonnement bi daa ànd ak benn affaire bu tabarkàlla buy ànd. Mu ne ma loo jox sama jëkkër.
Jëkkër daa nelawut, xam naa ni daa nelawut sa guddi ga.
Waaw, nee na ma daal loo jox sama jëkkër ji.
Allahu akbar.
Te ballonnement rek laa ko may.
Waaye jaawale woo ko bàcc mu leer bi.
Déedéet, ballonnement mooy kii bu neex bi rek.
Ah waaw. Waaw, tee bi ak ñoom seen.
Tabarkàlla.
Kon daal mi ngi noonu, gis nga ko, ballonnement plus.
Waaw.
Ndax bu ñëwee dañ lay jox ballonnement ba pare, ñun la am lii, Alaaji nee na nga yóbbaale ko. Baax na ci mag, baax na ci ndaw. Kon ballonnement daal, macha Allah, képp koo xamante ni bëgg nga sa biir set wecci, macha Allah, normal lu ñu la jox nga mën a lekk, ñëwal nga jël sa ballonnement, nga topp sa traitement.
Tabarkàlla. Tànk yi xar.
Jëlal nga des ci mu melaat na meloon ci kàttanu Yàlla.
Mag wala xale buy saw.
Ci loo yëg Dem saw ñëw tëdd.
Raay mu set.
Guy yu loo yaakaar ni bokk ci rek njëkkee.
Néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi, soo bàccee leerul bul jaaxle, ko basal sab xarit nga may ko ni ko ba isien la, xarit bi isien dem bàcc, bu ñëwee dina la li si desoon lépp jaay ma ko. Xamal ni yaa am problème.
D'accord. Karaw gi dama di ruus.
Loolu dakk na, sa karaw melaat na meloon liis, bu la neexee nga musóoru génne pellal te kenn du si man dara ndax si bopp bi la dëkk.
Tànk yi xar.
Am na fii si bitigu Solution.
Kon mi ngi noonu.
Autoroute bi.
Autoroute yokk.
Voilà, bu la leeree ni li nga yor baax na te mën ngaa bàcc, ñëwal, waaye bu la leeree ni mënoo bàcc, li nga yor mënut a génn, baaxut, boo ñëwee da ngay sonal sa bopp wala nga ñëw naan li ngeen yor baaxut te li ñu yor mooy li gën.
Ah, maanaam da ngaa war a yor lu mën a commencé.
Da ngaa yor lu mën a commencé. mën a Lox-loxal.
Waaw, doog a ñëw. Doog a ñëw.
Mën a dem, bu ko defee boo ñëwee si kàttanu sunu borom dana weesu lox-loxal, waaye nag loo xam ne mënut a lox-loxal, aw sax wuy dugg sax ko tane.
Assane. Assane.
Kooku boo ñëwee fii.
Wax na sax ni la am na grand marabout yu lay seetaan.
Ñooñu ñoo ne ma nay leer.
Ñoo la ko wax.
Ñoo ne ma Alxuraan day wax lu leer, nay leer. Baye Assane bëggul lëndëm saay.
Sëriñ see la ko waxee noonu saay.
Waaw.